Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokki jullit yi, sunu boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak ci yërmandeem moo def dunduk àdduna gi mu nekk ab tool boo xam ne des ci jëmbat ngir war a góob meññat ma bu ëllëgee yowmal qiyaama. Ci biir dunduk àdduna gi it mu defal nu ci xéewalam ay jamono yoo xam ne jamono yiw la, jamono yu barkeel la, jamono yu mata profitoo la, ngir nu dolli sunuy topp Yàlla, dolli ko ay yiw. Bokk na ci jamono yooyu weeru koor, nga xam ne Yàlla daf koo jagleel ay ngëneel yu baree baree bari yoo xam ne moom moo ko jagoo ci weer yi ci des. Bokk na ci ngëneel yooyu weeru koor weeru alquran la, ci la ko sunu boroom subhanahu wa taala wàcce, mu jóge lawxul mahfuz ba ci asamaani àdduna ji ca baytul izza ci guddik laylatul qadr. Wax na ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Ci weeru koor it la sallallahu alayhi wa sallam daan nafar mook Jibril alayhi salaam alquranul karim, ba ci weeru koor yi ko mujj fekk ñaari yoon la ko nafar. Sunu mag ña jiitu woon ca jamono yonent bi, saxaaba ya ak ñi leen topp yépp it, weeru koor weeru alquran lañ ko jàppe woon, dañ ca dolli seeni wirdu alquranul karim. Ibnu Xajarin nee na al imaamu Shafii ci biir weeru koor daana xatmu alquran 60 yoon, 60 fois. Wax na it ba tey ne al imaamul Buxaari daana xatmu ci biir weeru koor alquran 30 yoon. Nee nañu it al imaamu Ahmad Ibnu Hanbal daana jàng alquran ci semaine bi benn yoon, daana xatmu ci semaine bi benn yoon, waaye bu weeru koor masaa ñëw semaine bi ñaari yoon la ciy xatmu. Sunu mag ñi ñu xam fii it ci sunu réew mi, ku ne xam na ne ni ñu daa fonke alquran ci biir weeru koor, ndax mooy weeru alquranul karim. Bokk na ci ngëneel ya yi ko Yàlla jagleel mooy weeru laylatul qadr. Weer la woo xam ne guddee nga ca goo xam ne moo gën jaamu ko Yàlla, moo gën jaamu Yàlla 83 at, maanaam 1000 weer. Loolu weeru koor rek moo ko am. Guddi gu barkeel, inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, guddi goo xam ne ca la Yàlla atte lii xew ci at mi yépp, ca la koy atte. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Guddi googu ci biir weeru koor la nekk, di wane ngëneelul weer wi ak màggaayu weer wi. Bokk na ci ngëneelam weeru joxe ñam la, weeru dundale la, te la ca nekk ci tuyaaba Yàlla rek ko xam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogal aji woor, ku woor ba ngoon jot nga toppatool ko lu mu ndogee, da nga am yool ba mu am ca kooram ga, te moom kooram ga ab yoolam dara du ca manqué. Da nga am yoolu kooram, te moom yoolu kooram dara du ca manqué. Bokk na ci weer yi ci ngëneelam yi weeru njëggal la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, ngir bëgg Yàlla fay la ca, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu yépp. Ba tey wax na ne it ku taxawee ay guddeem sunu borom ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, sunu borom jéggal la say bàkkaar yépp. Man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, wa man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Muy ñaari xadis. Bokk na ci ay ngëneelam weer la woo xam ne des ci ubbi bunti aljanna yépp, tëj ci wunti sawara yi, jéng ci seytaane yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor yegsee ñëwee, sunu borom day ubbi bunti aljanna yi, tëj bunti sawara yi, jéng seytaane yi. Ida daxala ramadaanu futtixat abwaabul janna wa gulliqat abwaabu jahannam wa sulsilati shayatin. Bokk na ci ay ngëneelam weer la woo xam ne Yàlla daf koo jagoo ak boppam. Xam ngeen ni jaamu Yàlla yépp suñu borom na ko digal te moo koy fay. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafa, moom mooy borom diina ji. Waaye nag koor moom daf koo sette Daal ne mbooleen li jaam bi jëf moom la ñeel ba mu des koor. Koor moom man Yàlla maa ko moomal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi. Loolu di wane ngëneelul koor ak màggaayu weeru koor. Moo tax jaadu na ci bépp jullit mu màng weer wu tedd wii di ñëw, weer wu màgg wii di ñëw, ci tuub tuub gu sell ak farlu ci joxe farata yi ci biir weer wi, baril naafila yi ak jëfi coobare yi, te yar ca ak njabootam. Ay fan la yu néew yoo xam ne nis tuut ñi ñu koy gàttandoo, nis tuut ñu di ko tàggoo noonu. Kon nañu ko màng te yóbbuloo ca loo xam ne danañu jariñ bu ëllëgee yowmal qiyaama. Dàkk ca guddig Laylatul Qadr, dundal ko ngir ñu mën a am 83 at yoo xam ne dañu koy màng ci ay yiw. Waaye mbokk yi, ci biir weeru koor am na ay mbir yoo xam ne du mbir yu baax, du yu ñu sant, yu ñu gërëm, yoo xam ne lenn ci jullit ñi ñoo koy def, muy lu ñaaw. Bokk na ca di ko gàttandoo ak di ko wane ci anam goo xam ne dañ koy def ay vidéo wala ay sketch théâtre yoo xam ne ña koy def di ko jàllale ci internet bi wala sax ci télévision yi, di ca wane ni ñu war a wooree wala boog lenn ci mettiwaayu koor ci niñ jàpp. Nga xam ne ñoom dañuy wane, ñi ci ëpp day wane ne lii ndigal li Yàlla digal jullit ñi mënuñ ko ndax daa diis ci ñoom. Dañuy wane ne koor ak néew doole la ak faible la, ku ko def waratoo man dara, waratoo liggéey. Ndax da ngay gis magum jëmm ci biir vidéo yooyu wala théâtre yooyu, mu tëdd ci taatu garab di xëppoo ndox ak upp, li wane ne lii dafa mett. Te Yàlla laa yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul kenn lu mënul. Bokk na ci yi ñuy wane it, nga gis magum jëmm it mu làqatu di naan te di ko wane ci kanamu jullit ñëpp, jullit ñi taxaw di ko seetaan di reetaan. Loolu jullit ñëpp war a taxaw ne doy na, ndax doy dal lislaam la, doy dal lenn ci Yàlla digle ñu di ko màggal. Wa man yu'azzim sha'a'ir Allahi fa innaha min taqwa al qulub. Diine lislaam rek nga gis ñu di ko def, amul jeneen diine joo xam ne àgg nañ ci doy dal seen diine bay suye di wane loo xam ne dafay doy dal ay kenoom, ay principe. Ñun jullit rek ñoo koy def, muy loo xam ne lu ñaaw la, ñëpp war a taxaw ne doy na, te jamono ji nekk day gën a yokk. Waaye bokk na ci yooyu ëppal ci lekk ak naan ci jamonoy xadd ak ndogu, mel ni kuy fayantu li la Yàlla digaloon. Koor loolu du njariñam. Ñëpp saxal nañ ne day dolli ak wér-gi-yaram. Ku ci jëlewut ak wér-gi-yaram na nga woore des na jaar yoon. Waaye gaaram place guddi yi ak jataay yi nga xam ne nemmiku nañ ko ci koor, nga xam ne du am njariñ, fanaanee xoole, boo xëyee doo mën a joxe sa liggéey, loolu bokkut ak sabab bi tax sunu borom digaloon ñu ñuy woor. Te noonu lañ koy defe, ay jataay yoo xam ne amul njariñ, wax lu amul njariñ, sànq sag dund ci loo xam ne amul njariñ. Daanaka nit ñuy dundalee koor ci ñenn ñi jaaduwul. Doo ci jëlee ak wér gi yaram, doo ci jëlee ak ragal Yàlla. Te borom bi mu koy digal def ne woon la'allakum tattaqun, ngir ngeen jëlee ci ak ragal Yàlla. Lu mat a bàyyi xel la. Cheikhul Xadim wax na ca téere bu ñuy wax Tazawudu Subbaan ne: thumma siyaamu ntabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi ma'tubir. Koor du ñàkk lekk rek, bàyyi lekk ak naan képp képp du woor. Ñu bari nag loolu lañ jàpp. Id rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Ndax bari waana ku woor comme ni nit ñi woore, waaye kooram nga ab xiif rek la ci jële, maanaam toog gi mu toog lekkul naanul rek, loolu rek la ci jële, amewu ca leneen. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor mooy ni nga bàyyee lekk ak naan, sa biir bi woor, sa cër yëpp woore noonu ci lépp loo xam ne sunu borom gërëmu ko. Fal tumsiku an nazratin ila alxaram walmashi wassam'i lahu maa alkalaam wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban ulima. Dañuy bàyyi xool lu xaraam, bàyyi dox jëm ci lu xaraam, bàyyi déglu lu xaraam, bàyyi di wax lu xaraam, ba ci sax di ko xalaat, bàyyi lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko, comme ni ñu bàyyee lekk ak naan. Yàlla na ci Yàlla dimbale. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa a'tina wala tahrimna, Wa aathirna wala tuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.